Jërëjëf mbokki réew, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey dellusiwaat nañ ci dëkk bu sell bii di Touba, fekk si borom baax. Waaye yëg ngeen ne Ousmane Sonko démb ay sabar ak ay bool lañ doon tëgg ci dëkk bi. Démb dëkk bi bruit am na, démb dëkk bi coow am na. Su ma nee dëkk bi nag, Sénégal a tax may wax, waaye waxuma dëkk bu sell bii di Touba. Waaye Sénégal gépp démb yëngal nañ ngir wane seen mer gi ñu am jëmee ko ci président Macky Sall. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ. Kii ñu fekk si durus la xam, kii ñu fekk si alxuraan la xam, kii ñu fekk si faj aajo rekk la xam. Serigne Cheikh, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziare.
Ok, alxaaji dégg, ñoo ngi lay delloo ab siyaare bu baax, di ñuy ñëpp. Di ñaanal, wax ne alhamdulilahi rabbil alamina, allahumma laka alhamdu ala nihmatil islam wal iman, wa laka alhamdu an jaxaltana min ummati Muhammad alayhi salatu wasalaam, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbi ajmahin. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla wéral ñëpp jàmm, ñëpp si jàmm, bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ok.
Sëriñ Cheikh borom baax, tey ñu bëri xamuñ la ci yëngatu, nit ñi xamuñ la ci biir wi. Démb nga ne ma génn naa doxantu ba Mbàkke, gis ñuy tëgg ay bool, génn naa doxantu ba Mbàkke, gis ñuy tëgg ay cin. Foofee dinaa la fi laaj, mais balaa boobu, sa diggante ak lasraar, sa diggante ak alxuraan, li tax nit ñi naan Sëriñ Cheikh dafa mën a jariñ nit ci wàllum ñaan Yàlla, kurusam du mooy lan moo war a Tuubaa ak li ko wër ñu bëri di la bàkk ci wàllum kurus?
Waaw alaaji, loolu moom dëgg la, ndaxte kurus moom ñun dañ cee juddu, màgg ci, yaroo ci, xam ko. Mënuñoo def leneen lu dul ñaan Yàlla ci suñu kurus. Te damaa yàgg a wax ne ijaaba, képp ko am ci sa kurus, loo ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko.
Wallaay wallaay.
Maanaam loolu nag la ñu Yàlla may muy ijaaba. Amul jenn yitte ju ñuy sëgg siggi te yitte yooyu Yàlla du ko faj. Incha allahu rabbi. Waaw, ak lu mu mën a doon, waaw, ijaaba lañ am.
Mais Sëriñ Cheikh, man am na loo xamante ni bëggoon naa la ko laaj. Damay gis fii ñu bëree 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 bëri di dugg si ci kër gi di la seetloo. Ñii sax dañ lay xolloo ci waruwaay yu ñu war a am, ñii di la xolloo ci place bu ñu war a ubbi. Am na ñoo xamante ni nee nañ bu ñu ubbee marché Ocass, bala ñoo tijji seen place, saafara sa ñuy wis seen buntu place, yow yaa leen ko jox. Kon sa relation ak Touba, surtout sa relation ak commerçant yi tamit, nekk na relation bu yàgg te rafet.
Waaw, loolu moom dëgg la. Maanaam seet moom, li ma waxoon laay waxaat. Mbooleem ko Yàlla sàkk nga yor kurus, maa la dàq seet. Waaw, maa dàq seet ñëpp, ndaxte seet dama ko jànge woon. Ba pare man ko, ba pare tamit amaat ci jagleeg Yàlla. Maanaam mooy loo xam ne Yàlla ma ko xamal, du lu ñuy jàng. Mooy doomu aadama, waaw. Loolu moom Yàllaa ma ko xamal. Waaw, moo tax am na ñoo xamante ne bii tey bu ñu bëggee jot ci seet te jotuñu ma, jaral ni leen bàyyi seen yitte jëpp ba keroog ñu ma jot, waaye du dugg ci lenn loo xamante ne bii waxuma leen ko. Waaw, loolu moom Yàlla moo ma jagleel ak mën a seet, waaw.
Li ngay joxe ñu koy wis ci place yi nga xamante ni tax na commerçant yu bëree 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 bëri daawuñ jaral, bi ñu la xamee ba léegi ñi ngi jaay muy jar, loolu lan la?
Waaw, loolu lépp ci mbirum mayu Yàlla gi la rek. Waaw, yooyu sax du lu ma bëgg di wax. Ndax lu man samay mbir wees na yooyu, wees na ay jaay mu jar ak yooyu, déedéet. Man fi mu nekk nii, ci li ma nekk mooy doomu aadama bu ñëpp ñàkk yaakaar ba ni kii moom pare nañ ci moom, ma ñëw tegaat ko ci yoon wi. Waaw, maanaam ku ñàkk yaakaar ji boppam, koo xam dem na ba mënatul a am dara, ma ñëw tegaat ko ci yoon wi. Man ci loolu ci laa nekk fi mu nekk nii. Waaye maanaam yooyu may def noonu, dama koy def rek te Yàlla tax, waaye doonatul loo xamante ni bii sax dama koy def pare yéemu ci ak déedéet, déedéet. Waaw, man maa ngi ci yéemu ci yeneen. Waaw.
Tey sëñ bi, am na loo xamante ni bëgg naa ñu dugg ci tamit leerati. Ku ñu njabar jàpp ko yàq àddunaam ba sax dootu baaxati, wala bala moo baax dina ci sonn, parce que des fois ñu liggéey nit liggéey boo xamante ni pour mu toj lu ne dana ko ñàkk, lu ne dana ko daj te liggéey ba du toj. Ku ñu njabar, fan nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko ba njabar ga dañ ci moom?
Waaw, kun njabar moom niñ mën a seete, xam nga ñun dañoo wax ne ñoo dàq seet ñëpp. Kon képp kon xoolal ba xam ne yow mi lii moo la téye, maanaam la la téye moom, ala kulli alin danañ ko saafara incha allah rabbi. Maanaam njabar buñ la ko defee, sa yaram di diis, booy lekk sax tuuti ngay bëgg a lekk, ndax da ngay tàyyel ci lekk.
Waaw. Buñ la njabaree doo am appétit.
Déedéet, doo bëgg a lekk tey, da ngay ñi la gën a jege ñoom ngay gën a bañ, ñoo lay gën a soof. Waaw, maanaam daal njabar daal baaxul moom, waaye képp koo xamante ne bii njabar dal na ko, bu ñëwee dama koy rocc, xam nga rocc.
Rocc, waaw.
Xam fa mu nekk, ma jàpp ko di xëcc muy génn, te bu ma koy génnee moom day yëg ne am na lu nekkoon ci moom lu may génne, wallaahi lancim. Képp kun njabar, boo xëyee suba booy gont si yaay yóbbu sa bopp. Waaw, buñ la jàppee indi la ba mënoo jóg, boo ñibbi yaay yóbbu sa bopp. Bu fekkoon da nga ànd ci oto dawaloo te nga nekk bu safar, booy ñibbi moom yow yaay dawal oto bi, waaye kenn du la dawalal.
Kon de tawat yi nekk ci yaram, ay bopp yi mett ak yaram wu taayee ak yaram wu diis ak yooyu de, xanaa mën nga ci dara.
Yooyu yëpp ay caaxaan la rek. Gis nga nit ki, yooyu yëpp nit ki bu ko dalee rek kooku dafa sàggan. Yaram wu diis ak yooyu noonu di dal nit ñi, nañ jóg ci seen bopp. Alaaji dégg, nit ñi nañ wuti kaaraange.
Surtout loolu.
Waaw, man li ma gis fii ci réew mi, képp ko amul kaaraange sa bakkan a ngi ci xottu gerte.
La ilaha illallah.
Waaw, faatu yi dana bari, ñii dee danañ bari, nañ wuti kaaraange, surtout ndaw ñi.
Sonko le 29 woote bi mu woote, yaakaaroo ne woote boobu mën na gàllankoor dara ci dëkk bi? Parce que ni mu waxee dafa mel ne genre riposte la. Loolu tamit nekk na loo xamante ni tiital na yenn ci doomu aadama yi gannaaw bu ñu tëggee boole ba noppi.
Lu mu ci mën a def daal, moom ci boppam na ci jiital jàmm rek ak salaam. Te mu xam li muy def ne moom dong defu ko, dafa ànd ak ay doomu aadama. Ñu ay sénégalais jóg am ci moom yaakaar, ànd ak moom. Lépp lu muy def rek na ko teg ci yoon. Waaw, ñoom tamit lépp lu ñu jóg ngir def ko nañ ko teg, nañ wàññi yàq bi te dox li ñuy dox mu jeex ci jàmm ak salaam.
Sëñ Cheikh, dégg naa noonu nga sawaree ci liggéey ci wàllum nopp nit ki, surtout ñaari jëkkër, jëkkër ak jabar yu am problème, wala sax kenn koo xam ne daa am problème ak ko Yàlla booleel. Dégg naa noonu nga ci sawaree ba bu la nit di noobloo nit da nga naan ko demal ñibbi, sa aajo faju na.
Waaw, noob itam li ma waxoon rek, maanaam lépp loo xamante ne bii toog naa fii tey ba wax ko rek, dama ci jëflante ak doomu aadama ba wan ko ci lu ko ci kenn won am ci xam-xam. Noob itam ni ma dàqee ñëpp seet noonu laa dàqee nopp ñëpp. Ndax képp koo xamante ne bii nodd nee nañ allahu akbar, ma jël am sa turu ndey ak sa turu waajuru, ma am sa tur ak sa turu waajuru jigéen, bu ma ci defee la ma ci def ci waxtu nodd woowa, bala ñoo noddaat incha allah rabbi nga am li nga bëgg ci ca la ngay wut incha allah. Waaw, maa dàq nopp ñëpp alaaji. Waaw, loolu
La moo tax toujours nga naan ma dàq lii ñëpp?
Dama ko maanaam maa dàq ñii lépp mooy damaa gis fii nii ñin jàpp ne ñoo dàq ay nit jóge ci moom ñëw ci man, ma faj seen aajo. Moo tax ma xam ne ñeneen ñi moom jërutu ma leen di wax.
Kon sondage bi nga def.
Jeex na.
Mais sëñ bi, xam nga ne këyit moo gën a jafee ñaan, këyit, papier ak séjour.
Waaw, loolu moo gën a jafe ñaan. Xam nga ñaan kii alaaj mi dun maanaam jafewut, waaye tamit jafe na, ndax ñaan mooy kurus. Maanaam Yàlla am na tur yoo xamante ne bii ak koo mën a doon boo ko ci woowee dalay wuyu, ndax moom moo ko diggaale ak doomu aadama bi. Waaw, ñun nag tur yooya dafa nëbb ba bu doon 100 doomu aadama yi 100 lañ, leer na ma ne fukk fukk képp ko ci xam, te fukk yoo ko ci xam Yàlla génnewu ci ñun. Waaw, déedéet, am nañ tur woo xamante ni bii amul lenn luñ ciy ñaanal, loolu lépp luñ ciy ñaanal doomu aadama te kooku du ko am. Waaw, lépp luñ bëgg doom, xanaa ñun luñ bëggut a ñaan, waaye wallaahi lancim lépp lu ma jóg ngir ñaan ko sama borom subhaanahu wa taala dina ma ko may.
Tey jii góor ñu bëri dañ doon sëy ne ci buum di am doom, jékki-jékki seen amuk doom taxaw. Mën na nekk nag ci seen problème mu ngóora néew kattan, mën na nekk tamit ci seen problème mu ndox. Loolu tamit gàllankoor la boo xamante ni Sénégal lay toujours dañ may poser question naan soxla nañ ci saafara.
Waaw, loolu lépp képp ku mën a dal rek duñ ci jëflan du maanaam duñ ci mën a wax dara lu nekkul xool nañ ko, waaye képp ku ñu xas ba xoolal ba xam li nga xamante ne bii moo la dal, bu ñëwee danañ ko saafara ak lu mu mën a doon. Maanaam ñaan Yàlla dara da cee génnul. Waaw, ñaan Yàlla dara da cee génnul. Lépp loo xamante ne bii xam nañ ko ci doomu aadama, bu ñëwee danañ ko saafara incha allahu rabbi.
Ku bëgg a tijjeeku, ku bëgg a am alal, ku bëgg a bëri teraanga, lan moo gën a gaaw ci teraanga?
Waaw, damay wax nag ne képp koo xamante ni bëgg nga teraanga, na nga nangoo liggéey te nangoo ñaanlu. Yor nañ loo xamante ni bii de képp ku xoo xamante ni bii jox nañ la ko ba ren di déwén te amoo teraanga joo xamante nit ñi dañ lay yéem, kon ma dagg sama kurus bàyyee ñaan. Wallaahi lazim, moo xam ki nekk foofu ak ki nekk fii. Ndax ñun dañ ko am ba noppi, moo tax ñun moom ñu mën koo defale. Te Yàllaa ñu wan yoon wi nga xamante ni fa lañ mën a jaar ba dem. Alal moo gën a yomb ci àddina. Waaw, ci kaw nga nangoo jëflante ak li nga war a jëflanteel ngir am ko. Alaaji dégg, jinne yaa ngi ci kaw yor alal ju baree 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 bare, waaye gis ñu sëriñ bu leen attan ñu mën ko woo jox. Waaw.
Yow noo gisee tëggum boole ci réew mi?
Ah, ñoom daal tëgg nañ seeni bool, lañ ci jublu nag ñoo xam.
Ñoo xam.
Waaw.
Yow ci li nga nekk mooy alxuraan.
Waaw.
Alxuraan jooj ci laay duggee ne la suratul Yaasin, lan nga ñu ci mën a liggéeyal Yaasin wal xuraan?
Waaw, Yaasin moom yorante bi moo wax ne Yaasin maanaam mooy bépp maanaam bépp jubluwaay boo am rek, boo demee ci Yaasin fekk ko ci.
Kon loo ci mébét?
Lépp loo ci mébét rek fekk ko ci. Maanaam Yaasin mën na lépp.
Mën na taal, mën na fay.
Lépp la man.
Mën na bayre.
Lépp la man. Maanaam Yaasin di yëkkati ko tawat sax la gën a mën fi mu nekk. Ko tawat ba ñëpp ñàkk ci moom yaakaar dina kii dootu jógati. Am na foo jàng ba yegg ci ba am na fooy jàng si Yaasin ba yegg ci foofu, boo ko tiflee ci nopp ba mu jóg.
Waaye Yaasin tamit des na ci fidaaw.
Ah, déggoo ma ne la bàyyiwul dara. Yaasin lépp la man. Alaaji dégg, Yaasin lépp la man. Maanaam Mag ñi sax daan nañ ci yëkkati koo xamante ni bi suñu borom subhaanahu wa taala da koo jël ba noppi. Waaw, mag ñi daan nañ ko ci yëkkati. Maanaam Yaasin amul lu mu mënut. Waaw.
Allahu akbar.
Amul lu mu mënut. Maanaam nit ñi si boppam ñoo maanaam ñoo jombale seen bopp alxuraanu karim, waaye alxuraanu karim amul lu mu mënta faj ci àddina.
Mais sëñ bi, lan ngay wax ñiy boole lu ñuul ak lu weex? Parce que am na ñoo xamante ni dañuy bëgg a jël ay xërëm ak ay fétiche bëgg koo booleeg alxuraan. Loolu tamit jot na ngeen def ci benn déclaration, andi ci ay leeral.
Waaw, loolu moom gënut. Ñi koy def, bu ñu ko mënee bàyyi moo gën. Ñun nag ci alxuraan lañ yam, ci lañ nekk. Loolu nag xam nañ man ñun bépp fenn fànnu xam-xam boo xam doomu aadama mën na cee jaar ba jariñ doomu aadama, jàng nañ ko. Waaye li bi ñu xoolee leen lépp, li ñu gënal ñun mooy alxuraanu karim, ci si lañ nekk. Maanaam jukki bii rek, bu ma toogoon nag doomu aadama nii mu toog ci sama pegg, bu ma jàngee ba noppi tifli ko, aajoom faju.
Ci jukki bi.
Jukki bi képp. Waxuma laa nag man may dem di bind sama loxo bu tedd bu màgg bii, wala may jàmm sama loxo di la jox ngay sangu. Man damay doomi alxuraan, judd ci alxuraan, doon sëtub sëriñ Masamba. Amul bu ma ñaanul rek war nañ maa laaj. Waaw, ñaan képp laa war a def. Tey ci laa judd te ci laay tey lu fépp fu ma mën a nekk, ñaan Yàlla ma fa bàyyi.
Bërëb bi nga dëkk ci Touba, dégg naa code la te bërëbu ñaanukaay Yàlla la ci kër gi, fii kër gi nekk nii.
Waaw, fii moom képp ko xam Touba, xam bërëb bi ni ko Serigne Touba ñaane woon Yàlla. Ndax maanaam Touba lépp daa génnul ñaan, ndax borom bi sax ba mu koy Serigne Touba ba mu koy am da ko ñaanoon Yàlla. Kon képp ku fi ñaan nekk nga nekk ndaw ba noppi nga ne da ngay ñaan, boo sellalee rek te tegu ci yoon wi nga war a tegu rek, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana la dimbale incha Allah.
Dina la dimbali.
Waaw.
Tey su ma laa ñu bëree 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 bëri dañuy faral di jote ak seen waajur yi. Ñenn ñi naan dafa am xeeti gàllaaju bon yoo xamante ni wujj yi ñoo koy def ci kër yi bay tas njabootu jàmbur gi. Ku bëgg sa njaboot juboo bañ a féewaloo, lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, juboo la rek. Xam nga alaaji, dafa am loo xamante léegi amatul te mu daan am. Mooy digg ndab, maanaam mooy ndab ca digg kër.
Waaw, amatul de.
Ak kafe ngoon. Yooyu da daan tax borom kër bi bu demee wuti day jàppande xéewal yi da koy wut si. Waaye léegi da ngay gis ko dem wuti ba sonn du am dara. Waaw, maanaam xol yu juboo mooy doole, mbooloo mooy doole. Képp koo xamante ne bii nag Yàlla dafa dogal ak dëngoo am na, man li ma lay jox, dama lay jox nga wis ko ci foofu rek ci kër gi. Bu doon junni nit lañ, ku nekk nekk sa néegu bopp, bu gudd jotee dana ñoom ñëpp ku si nekk da nga bëgg a fanaan sa néegu borom.
Sëñ bi, bu njëkk jeeg ji bu ñu masaan a jógee marché, da nga daan gis ne seen pañe da daan fees jël ki ndugg, rawatina ay légumes. Mais léegi da ngay dem ci kër fekk fa ceeb boo xamante ni ñetti jën nga fay fekk, ñaari basante ak benn nawe. Loolu tamit bokk na ci li yàq société bi, ñàkk gi ñu ñàkk riisal ndab yi léegi.
Waaw, xam nga tamit bu njëkk da nga daan gis koo xamante ne bii dañ koy jox benn 200, bu dem tegaat ci 400. Loolu moo amatul rek alaaji. Waaye loolu bu amoon rek, maanaam tey ñuy muñ. Waaw, di muñ, ndaxte bu nekkente ne bii sa borom kër amut, li nga wax ni mënta nekk. Waaye bu nekkente ne bi tamit sa xol yaatu na, donte benn jën tax moom nga jënd sa marché ba, boo ñëwee sa cin sa ndab dina fees, ndax sa xol moo yaatu. Waaw, nañ yaatal xol yi rek, loolu rek.
Xol mooy chef de village nit.
Wallahi, waaw.
Nit ki bu xolam rafetee rek léppam baax na.
Waaw, maanaam suñ dañoo wax ne xol mooy buurub cër yi.
Waaw.
Bu jengee wuti leen lenn rek, lépp day jeng wuti ko. Waaw, lépp lu mu bëgg rek lépp topp ko. Kon nañ rafetal xol yi te yéenante jàmm ci kër yi comme niñ koy defee fépp ci àddina.
Kon diggante état bi ak opposant yi, kon xol moo waral des fois nit ki di jëfee noo xamante ni bu toogee ay at sax mën na koo réccu.
Waaw, xam nga ñoom ñi nga xam ne ñooy xëccoo nit ñi, ñi ngi bëgg a sonal nit ñi nag.
Waaw, jot na.
Ñi ngi bëgg a sonal nit ñi. Muy Macky Sall ak Sonko, ñëpp ci wax, ñëpp ci yam.
Alertel na.
Waaw, jot na sëkk nag. Gis nga réew mi, kenn kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Muy man meeg ñëpp ci yam. Waaw, nañ tey, sinon ñoom ñëpp dinaa rëq seen digg. Waaw, du ma ko ci jox kenn. Waaw, buñ dof dofloo ma téye yëf yi, du ma ko jox kenn si ñoom.
Koo ko jox?
Képp koo xam ne daal yaru nga jaar fi nga xam nga réew mi mën nga koo jël, ndax réew mi xoolal tey ñi fi nekk ci ay kilifa. Xoolal xalifa généraux yi. Ñuy telli telli fu di nekk ak bakkan ni koy Yàlla fonke. Wala xad karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri. Ci yu ndaw ñu naan taal na nit ci kaw ay matelas yu ñàkk fayda yooyu.
Waaw, surtout loolu bu ñu ko gisee nu mu la def?
Man de sama yërmande. Ba mu tàmbalee wax ja laa génn fa ma ko doon digloo, ndax loolu mënuma koo dégg alaaji.
Oh.
Wallaahi lancim, ci sama yërmande ba ma déggee wax jooju rek, ak ñu naan xale la ak mag la, man ak lu mën a doon rek, bakkan dafa fort. Ousmane Sonko fi mu nekk nii, ndaw ñëpp ñu ngi lay déglu. Doomu aadama dafa am loo xam bu la ko Yàlla joxee da ngay doxee yërmande. Gis naa ne yërëm nga nit ñi lool. Li nga bëgg mën nga koo am te bakkan do ci rot. Li nga bëgg mën nga koo am te bakkan do ci rot. Bu la Yàlla jiitalee Da ngay xool ni ngay doxee. Gone yii seen yaram moo tàng. Ndax ay ndaw lañ. Xeex képp lañ bëgg fi mu nekk nii. Yow mi nga xamante ni bii nag boo waxee dañ la diglu. Wooteel ci jàmm ak salaam. Wooteel ci jàmm ak salaam. Bakkan yi rot bari na. Bakkan nag bu rotaatee ci réew mi danaa jóg. Te bu ma jógee dinaa yëlbu. Te bu ma yëlboo ku bokk ci gaay yi de naa la waddal ci suuf.
Dina waddal ci suuf.
Incha Allah.
Sëñ bi, lan mooy dindi cat ci nit? Cat ko cat jàpp.
Waaw, cat moom képp koo xam ne cat jàpp na la, ñëwal ci man ma dindi ko mu jeex.
Nga dindi ko mu jeex.
Mu jeex takk.
Sëñ Cheikh, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo rek mooy bépp xeetu jàngoro boo dal nit bu lu weesu faatu, boo ñëwee ma saafara la ko incha Allah rabbi. Waaw, maanaam gis ma daal moo jafe, waaye képp ko Yàlla dogal nga dégg ma wala nga gis ma, boo ñëwee sa aju faju. Waaw, di wax nag nit ñi ne leen nañ leen wuti kaaraange. Di wax ndaw ñi ne leen bu leen kenn gënal seen waajur yi, ndax koo mën a topp tey ji bàyyi sa waajur ba des ci àll bi itam, sa waajur day sonn kepp. Waaw, nañ xool li ñuy def. Nañ xool li ñuy def. Yàlla nee na wa taqoo fitnatan laa tusiibanna llazina zalamu minkum xaasa. Waaw, bu leen yee fitna, ndax fitna du yam ci bopp borom. Kon nag Ousmane Sonko, yow laay waxal, ndax fi mu nekk nii Macky Sall woote wut, kenn woote wut, yaay woote. Na nga yërëm nit ñi te xool ni ngay doxalee. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh borom baax waxtaanee, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp nga neen la, jàmbaar la, borom xam-xam la, te dëkk bii mu dëkk mooy Touba. Mbokk yi, Touba fi la Cheikh Abdoulaye tëdd, Touba fi la Cheikh Mourtada tëdd, Touba fi la Serigne Saliou tëdd, waaye Touba gii fi la Cheikh Ahmadou Bamba tëdd. Kon yaakaar naa dëkk bu sell bi, képp ku fi nekk di faj aajo jaam ñi rek yàgg fi, man nga li ngay def fii. Ku fi nekk te amoo xam-xam, dañ lay vider nga toxoon doxantu toxu génn dëkk bi. Waaye kii toog jàmbaar la, wàlliw la, te la ca maamam ya loolee la Yàlla suñu borom dogal ci jëmm ji. Étage bu fort bi, étage bu kaw bi nekk ci Touba fii mooy sancub Serigne Cheikh borom baax. Mbokk yi, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.